Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Suñu soññe bu mujj ci liggéeyu teen bi tey lañu koy def, incha Allah, bu Yàlla dogalee mu sotti ci ayu bés bi, walillahi alhamdu wa shukru. Bu sottiwul it, daañ ci def ay pexe, suñuy pexe bopp, di yaakaar bala asamaan si di defati ni mu defoon, ñu am ci pexe mu teew, incha Allahu. Mel na na jaar na ci yoon wa, ndax nag su fekkee ne mbir da nga caa nekk moom, la la ca war rek mooy wax kook ñu nga ca war a waxal, nga wàcc ci nag, ndax loxo buy faral di tàllal lu bari, soo moytul dana mujj nagam nagam. Defe naa dégg ngeen wolof. Te it booy laaj mbir itam ba Yàlla dogal xëy na mu sotti, bu sottee tamit amatoo sañ-sañu di laaj ca loolee. Donte daara nag moom, lu fa ñëw rek am na fa place. Ku fa joxe 15 fekk na fa soxlas duubal ak dërëm wala ñaari dërëm. Ku fa joxe 10 dërëm fekk nga fa soxlas 100, ndax noonu la daara di bindoo. Waaye nag dañoo bokk ci la yasaluuna naasa ilhaafa. Loolu mooy duñu bundu xataal kenn ci kaay def fii wala kaay doxale ko nii. Ko defee ñu ngi sant ñi nga xam ne ñoom ñoo ci am yéene ñëpp, ñi def ak ñi deful, ñi defagul, ñooñu ñëpp ñu ngi boole di leen sant, di leen gërëm, di leen ñaanal suñu Borom tabaraka wa taala mi mën a yokk, yokk leen, defal leen saadatu daarayni. Suñu waxtaan ak yéen tey ci réew mi ak ni muy doxee, ndax yaakaar naa ni lu bëgg a weesu 10 at ak nangam, rien que ci vidéo yi, ci vidéo yi rek, bokkul nag ak lu jiitu ci ay mbind, ci xeeti mbind yu nekk nag. Yenn yaa ngi ci internet, ku tàppe danga ko gis, muy ay contribution. Yeneen yi ñu ngi ci Facebook, ku fa dem danga ko fa fekk. Yi ci des mooy vidéo yi ngeen di seetaan, nga xam ni mat na 1400, jege 500, ci li nga xam ni moom moo mës a xew ci réew mi diirub 50 at yi nga xam ni moom la ñu fekke ñun teg tuuti. Loolee lépp lu ca ne rek wax nañ ci lañu ca jàpp ne loolee warees na koo wax ca nañ ko war a waxee. Waaye waxkat bi nga xam ne bii de moom fu mu toll di wax ca la mu war a wax, léeg-léeg bu wéeteeg njegenaayam dugg ci biir ruqam, dafa mel ne dañuy daal di bëgg a dëggal ne ah, mais dafa mel ne xanaa moos Yàlla moo bëgg nag nit ñi mel nii, ndax li ngay wax dëgg la, yaa ngi yëg ay nit ñu bare, ñu bare, ñu bare, ñu bare ñoo xam ne ñii dañ lay woo, ñii dañ lay yónnee message, ñii dañ lay romb ci mbedd mi tatagal la, ñoo xam ne ñii da ngay yëg ne ñii lu baax dañ leen ko mooñaale. Nga am ci bànneex ndax yëkkatiku googu nga xam ne moom ngay yëkkatiku ci nit koo xam ni kii sa kàddu tax na koo tegu ca yoon wa, nga bég ca lool. Ñuy yaakaar suñu Boroom mu defal nu nun ñépp, boole nu ko fayuk àddina ak alaaxira. Waaye léeg-léeg booy ko seetaan ba ci biir tamit da nga naan teemaa bàyyi, ndax da ngay yaakaar ni tam léeg-léeg yaa ngi koy gisee ci yenn réaction yi, yaa ngi koy gis ci yenn commentaires yi, yaa ngi gis ci yenn nit, da nga naan est-ce que man waxuma ak ay nit ñoo xam ni dañoo silmaxa, tëx, lu duñu gis, duñu dégg, mënuñoo wax. Mooy summun bukmun umyun wala yaasu billah bi suñu Borom di wax ci Alquran. Ndax am na réaction yoo xam ni waxuma la nga naan kii may waxal jullit la.
Waxuma la nga naan kii gor la, waxuma la nga ne kii mbokk la, nekk ci biir réew mi, bokk ak ñépp, parce que loolu booy wax, loolu ngay jéem a fàttali nit ñi, loolu ngay jéem a fàttali nit ñi. Ndax man samay wax kat foofu dong ko tax a jóg nag, réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Bokk googu moo tax toujours may wax man ngir ñu sàmm ko ci suñuy relation, ci suñu jëflante. Loolu laa jàpp ne mooy yoon. Nga xam ne su fekkee ne da nga ne jullit la, situation bu mën a ñëw, yow boo koy gérer ni jullit di gérer situation, noonu nga koy gérer. Nga xam ni doo ci demee yow sa xol, ay principe nga ciy duggee. Doo ci demee sa xel, doo ci demee sa xol, déedéet, danga ciy duggee principe. Maanaam lii laa gëm ci sama biir xol, lii laay dund. Même boo ci juumoon, su ëllëgee da nga xam ne lii kat principe laa doon défendre. Kon kooku mooy jullit, kooku mooy jullit. Bu dee gor la, dafay jëflanteeg yow ni gor di jëflanteeg nawleem. Bu dee aw yiw la, da ngeen ciy dem ba jeex, day dem moom itam ba jeex. Waaye bu dee aw yiwadi la, gor day xam ab yemukaay. Loolu la ñuy wax employer des armes conventionnelles et lutter, se battre de façon loyale. Nga xam ne tey yow mi lii nga naan baaxul, àddina mënta wër a wër a wër a wër ba nga dellu si, ay nit bëgg laa gëm ne la loola dafa baax, dafa bon. Waaye li nga ni dem bon na it nag, xool ko ba xam ni bon na. Àddina du dox mukk ba nit ne la lii kat baax na nga koy nangu. Noonu la nit war a fonctionner. En tout cas jullit noonu la war a fonctionner. Fan yi yépp réew mi nekk ci lëmbaajoo. Li ci gën a metti mooy ay wi nekkul ci pénc mi, ci biir kër gi la nekk. Te xeexu biir kër dafa gaaw a metti. Diggante Ousmane Sonko ak président Diomaye, ay mbir di ci xew. Ñun ñu jóg wax ni loolu mook àddina ñoo mës a ànd ba àddina sosoo ak léegi nag. Nguur ba àddina sosoo ak léegi, loolu mësu fee jóg. Xanaa ñi jàngul taarix, ñi jàngul taarix ba ci bi fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jugee, ginnaawam rek am na yu xew. Abubakrin dañ koo fexeel ba mu dee, mu rëcc, waaye bu mën na am bugg noon far ñu faat ko. Ñu faat Umar, faat Osman, faat Ali, faat ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Kon loolu moo fi mës a ne. Waaye lu ca ne la ñu war a fexe mooy sàmm li nga xam ne moom la ñu bokk ñun ñëpp. Muy bokk nañu am réew, bokk nañu diine, bokk ñi ñu bokkalul diine, bokk nañu ay valeur, di ay bokk jaxasoo ci deret, ndax ñee ngi takkante léegi, ñu ngi duggante. Kon loolu ak lu mën a xew ci àddina rek, réew mi dafiy des, doomi réew mi des fi. Waaye may wax ni ñaari nit bu fekkee dañu jote, ñoom ñaar dañoo war a am sago, waaye ña leen di àtte dañoo war a fexe ba am sago. Lu ko mooy su boobaa nekkatul ay wuy jur jàmm. Mi ngi mel na ñuy xeex te xeexewuñu, di xeex xeexu dof, kee buddi ab xer, kee génnee xepp. Ña leen di xeexle, au lieu ñu fexe lu leen jubale, ñoom it ñu dikk rangé wu. Loolu lu tubaab tuddee bataille rangée. Loolu baaxul ci réew.
Du mujj fu baax. Wattaqu fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum xaasa. Fitnaa ngoo noonu day dem ba foo xam ne fii day ëpp ñëpp ay loxo, dootuñu xam li ñu ŋàbb ci seen loxo lu mu doon. Ñun loolu lañ leen di wax, parce que nag au-delà des conflits, des appartenances, réew mee fi nekk, moom la ñu am, te ñun mënuñoo génn dem fenn, surtout ñun citoyens yi. Bu ko defee nag, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni: laysa shadiu bi sura, inna shadida allazi yamliku nafsahu inda al ghadab. Loolu la yonent bi wax. Njàmbaar du ku la wax rek nga fàdd ndeyjoor, fàdd càmmooñ, ku la kii nga daal di koy won sa bopp léegi. Déedéet, nee na kooku du jàmbaar. Jàmbaar mooy koo xam ni dafay not maîtriser boppam bu mer amee. Waxatuma laak nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni: laysa al muminu bi taani wala laani wala faaxishi wala albazi. Yonent bi moo ko wax. Ñun jullit, ñun way gëm Yàlla yi, amuñu sañ-sañu mel nu ñu neex, di wax lu ñu neex. Am na situation yoo xam ni yenn wax yi bu ci xasee ba dugg, c'est définitif. Am na lu doon mën a defaru, am na mënoon a baax, fa lay doxee yàqu fa faw faw. Ay kàddu rekk ko yàq, ndax waaja nee na: le langage substitue l'ordre naturel de la spontanéité. Par lui vient à exister ce que rien ne prépare. Wax baaxul, wax baaxul. Yaa ngi koy génne ci sa gémmiñ, te ndax xamuloo ne ndeke yoo ab fett la goo xam ne gi sànni nga ko, xamoo fu muy dal, xamoo num cay dale, xamoo ci pàddu, xamoo leneen. Kon ñu war a tey ci wax yu ñaaw yeeg wax yu xajam yeeg, parce que noonu du régler problème. Science sans conscience n'est que ruine de l'âme. Ay mbokki neen lañu. Koo fi xas wala nga ŋàññi ko, mën na am nga daw ak at yu gàtt rek gàcce feeñ. Ndax nii suñu doom yi juddoo màgge ko, mën ngaa dem fii ak 5 at, sa doom dajeeg doomu koo xasoon wala mbokk koo xasoon. Xam nga xale yi kenn mënu leen a maîtriser ti léegi. Ñu toog bëgg a takkub sëy rek, loola ne njonn ci suñu kanam, fekk ay wax yu ñaaw yu salte ñoo fa doxoon. Loolu laa leen di wax, bu ko dugal ci bopp yi. Nañu tey ci wax yi, nañu tey ci ñaawaayu jëf yi. Daray àddina jaru ko, waxuma la ak politique. Daray àddina jarul yenn wax yi, waxuma la ak nag politique. Ku la wax lu ñaaw wala mu def la ko, sañ ngaa fayu. Wax dëgg Yàlla nag, loolu waxuma bu kenn def de. Ñu lay xas nga noppi, ñu lay saaga nga noppi, waaye nga xam yamukaay, nga xam yamukaay. Su dee jullit nga, da ngay xam yamukaay. Waaye nag malheureusement, ñàkk jàng lislaam, ñàkk yittewoo sa diine. Wa in aaqabtum fa aaqibu bi misli ma uqibtum bihi wala in sabartum la huwa xayrun lis sabirin. Yàlla nee na bu fekkee ne da ngeen di fayu, fayu leen lu tolloog liñ leen tooñ. Su fekkee ne nag muñ ngeen, nee na muñ moo gën ca way muñ ya. Ñun lu mën a xew ci àddina ak suñ problème bu ñu mën a am, dafa am ay valeur yoo xam ne waruñu ko désacraliser. Am na loo xam ne bu la ko nit defee, sa force, sa doole mi ngi nekk ci ne tekk, ni tekk di ko déglu. Loolu wolof di wax naan tekk woon la yoon. Waaye yaa ngi dem di commencer di sottandikoo am njaay indi jóob di këfi lu se ne, ku ne di joxe sa xel di xalaat, analyste yi di analyser loo xam ne dara amuñu base analyse. Ñi sottandikoo kii naan léeg-léeg moo tax mu def lii, kii lii tax mu leen mu yokk rek xar mi ci karaw, mu yokk rek. Te loolu mooy indi situation boo xam ne bii bu naqaree lijjanti. Parce que am na noo xam ne ku ko def nit, Même bu la tooñee, day fippu, day fippu. Am na noo xam ne boo ko comporté wook moom, même bu la tooñee mu fippu. Loolu ñun ñëpp, na ku nekk xool sa bopp, na ku nekk ci ñun xool sa bopp. Moo tax lu ne gérer ko de façon lucide. Ay wor ku ko def ren ba déwén ñu jiiñ la ko, dañ la ko mu jig la, dañ la ko jiiñoon. Loolu mag ñëpp sa d'accord nañ ci, mag ñëpp d'accord nañ ci loolu. Ñun ñi am at yu xaw a bari, liñ ci fekk xam nañ ko, mën nañ koo nettali. Man de, Yàlla bu ma Yàlla nattoo may war kenn ci jëf wala ci wax. Képp koo xam ni kii, ngeen déglu ma bu baax, ñu ngi yëkkati ay kàddu di ko jëmale président de la République, nga rafetlu ko. Da ngay rafetlu waale tamit nag kàddu yi nga xam ne moom la ñuy jëmale Ousmane Sonko, te ñu jàpp ci ay nit tëj leen. Au-delà des personnes, ñaari jëmm yooyu, réew mi ay institution la ñuy wax, te loolu la ñu war a gëm ba ñuy gis lu ko weddi. Te la nga xam ne lii moom la ñuy président de la République am sañ-sañ sax, premier ministre amu boobu sañ-sañ. Kon mbir mii faw ñu dal ci génnee ci ay gune ak i jigéen ak nit ñoo xam ne amuñu xel. Man de li ma gëm mooy ñoom ñaar ñooñu, bu fekkoon ne wéetoon nañu seen wéetaayu bopp, xëy na, xëy na, xëy na, xaw ma de, moo doon tane lii may gis man. Yàgg bawul dara, mbokk yi, wolof yee koy lépp, yàgg bawul dara. Am na loo xam ne lii boo bàyyi woon nit ki di ko tekk di ko xool, mu yaakaar ne xamul fi nga jëm, xamoo fi mu jëm, dana def benn jëf, nga may ko 10 fan, da nga gis mu dem ba feeñal boppam. Wala taarifannahum fi laxnil qawli, dana wax lu mu feeñe wala dana jëf lu mu feeñe, nga bàyyi muy dem rek. Mën nga sax bañ a sukkandiku ci wax ju jëkk ja, bàyyil mu dem. Bu ñu ko bàyyi woon, su fekkee ne Jomaay mii am na lu muy lal lu jëmul kër, wallahi nëga ni fekkoon na lu ca bari feeñoon, waaye dañ koo teel a femm. Kon li ma gëm ci sama biir xol mooy téeméeri Jomaay, téeméeri Jomaay mënuñoo bëtt benn Ousmane Sonko, te loolu àddina dinañu ko won. Su fekkee ne xelam lalal ko ci ndëgg sërëx moo ko tax a jóg, su fekkee ne xelam lalal ko ci ndëgg sërëx moo ci ne, lalal na ko boppam ba noppi moom, son sort est scellé. Maa la wax lii, wax naa ko ak samay mbokk ak samay xarit, dañ ma dégg, danañ ma dégg. Ma ne leen bu lépp bu jéemoo ci Ousmane Sonko lu tolloog li ñuy lelli ci wee, mooy moom coow lii nga xam ne moom la ñuy coowandikus néew, maanaam moom coow la jeex na. Bu ko follee ci lim ko jox, coow li jeex na, parce que moom moo ko ko jox, dëgg la, waaye coobareb suñu borooma neneen la carte yi waroon a féete. Kon moom na garder lucidité am ak ku ko mën a wax moom folli ko, moom mooy jeexalam. Kon nañu jéem a xool mbir mi nuñ ko lijjantee. Bu fekkee ne nag dañuy nangu tey jii ñuy saaga président de la République, li may laaj mooy bu ñu Ousmane Sonko faloo ëllëg ñu koy saaga, nu ngeen di def? Bu faloo ëllëg nekk président de la République, nu ngeen koy def? Nan ngeen di def? Bu fekkee ne dañuy saaga tey jii Jomaay, am ku ko saaga, xotti photom, wax ko lu bon, ñu bàyyi mu dem. Bu Sonko faloo ëllëg, keneen saaga ko, xotti photom wala mu def lu ni mel. Mais nañ ànd ak suñu sago, yaa xëy nañu ànd ak suñu sago. Fi may daaneele nag mooy jullit daal, su fekkee dañuy wax ak yow te considéré woo sa bopp comme jullit, kooku sa affaire la. Waaye su fekkee ne buñ la nee doo jullit nga mer, war ngaa xoolaat sa bopp ci wax yi ñu lay wax. Man sama wax ci boobu cadre dong la nekk, mooy Ñuy ay jullit war a comporté wu comme ni jullit di comporté woo. Ñu ay nit ñu nite war a jëf jëfu nit ku nite, di wax waxu nit ku nite. Ñuy ay mbokk ci suñu biir mbokk gu feeñ wala gu nëbbu, ñu war a fexe ba rafetal suñu ak bokk, ndax su ëllëgee duñu mer, duñu jéppi suñu bopp. Loolu laa wax man, loolu laay répété bés bu nekk, waaye dafa mel ne dafa duggul ci bopp ñu baree bare bare bare. Kon sujet bii may wax, li ma ci wax dara du ko dindi, incha Allah, ndax waxew mag nubuwa, waxew mag xam ëllëg dara, waaye damaa xam àddina par expérience. Lii ñuy def nii, comportement yi du jur jàmm. Su fekkee ne teggiwuñu tànk yi, du jur jàmm. Loolu ma daan wax rek nag, wait and see. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.